Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, surtout ñu like vidéo bi, loolu dina si am solo. Bu leen fàtte di like vidéo bi, yomb na lool, mais vidéo bi rek ngay def daal di continuer sa seetaan. Moo ngi noonu. Tey nag ñu ñëwaat si révélation bu ama am solo, waaye ay analyse jëm si ki nga xam ne nag moo di Mimi Touré. Mimi Touré mi nga xam ne nag mën nañ ne ex président bi fi nekkoon moom la àndaloon, waaye nag lu mu ko digoon si lu ñu wax ku ko taxoon mu daal di ànd ak moom, ñëw ànd ak Pastef. Loolu nag si leen ñëw tey ak ay révélation yu am solo, ndax dafa am ñu commencé génn di sot di wax que ne nag moom mi di Mimi Touré ci Pastef waroonuñ koo xajal muy dugg si seen groupe, maanaam daal waroonuñ koo xajal, ndax kat moom mii di Mimi Touré intérêt képp la lay toppee. Bu demee ba gisatul li nga xam ne nag moo di intérêt am, dala fay bàyyi ne la fa njukk. Lu ne yàq na ko kii di Ousmane Sonko, tey mu ñëw daal di ànd ak moom.
Du Mimi Touré dong fii bari na ñu dem ànd ak Ousmane Sonko, wax nañ ko lu ñaaw ba tàyyi, parce que diabolisateur bi bari woon na. Te Mimi Touré démb bi nga koy wax fi, wax naa la ko, nee naa la Mimi Touré da doon jàkkaarloo Ousmane Sonko di xeex, mu am lu mu bëgg, Ousmane Sonko am lu mu bëgg. Ko domaine boobu lu moo tax mënoo ko cee comprendre? Bu fekkoon lu ñaaw comme li ko ñoom Moustapha Diakhaté di defee, su ko Ousmane Sonko recevoir sax, ñun duñ ko nangu. Waaw, parce que yow lii ngay wax nii, loolu doon wax Ousmane Sonko, loolu ku ne xam na ni moom waxi politique la. Aussi tamit boobu mi ngi ci camp bee, comme li ma wax démb rek, bu nu bi nga laay wax ni carrément buñ ko joxoon président assemblée du dem. Man leen wax na dëgg, parce que booba tamit président assemblée da ko mérito pour ñu jox ko ko, joxuñu ko nag, dafa toog di continuer di rey boppam. Dem na ba xam ni Sénégal ñii ñoo ko mën a yor, ñii la jàpp ñi ñoo mën a changer Sénégal, mu bàyyi ci lam newoon rek ñëw jàppale la woon, te ñëw ci ak condition dajee ñëw rek te Yàlla tax. Ban poste lañ ko falagul? Est-ce que dégg nga ko mu kaas benn poste? Est-ce que dégg nga ko mu wax dara loo xamante ni bi mu jógee ci APR léegi wax na lenn loo xamante ni ci APR lu bon la, lu liñ doon defal sénégalais yi ci lu bon la wax? Léegi luy problème bi? Lan mooy problème bi ba nga bëgg koo considérer comme nit koo xamante ne considérable? Mimi liggéeykat la, bu nekkul woon liggéeykat sax doo ko xam. Souleymane Ndéné Ndiaye musul wax lu ñaaw, mais moo taxaw fii ci Sénégal ni carrément képp ku transhumé dañ laa war a rey. Waroon naa xool ci loolu bañ a transhumé. Bi Sénégal méttee tey jii nii, dafa waroon na ñëw jàppale Pastef. Ñu gëm ni moom transhumé wul, daa ñëw jàppale Pastef fi jële fi li fi nekk. Mimi Touré nag foofu la teg tànkam. Dafa gis ni Sénégal metti na instant bi, ku ci topp sa intérêt personnel di nga dem ba lor sa bopp. Mu génn ci défaillant gi mu ne woon, ñëw fekk si Pastef, ñu fas yéene ànd liggéey réew mi. Mais ki nga xam ne nekkoon na la ci lu bon, jóge ci loolu ñëw fas yéene ànd ak liggéeyal réew mi, te yow Pastef tey jii kenn mënagu leen a waxal lenn loo xam te ne def nañ ko. Nañu xool ba xam fan lañ jëm. Après nag bu ñu demee ba commencé def yëf yi saay saay, Mimi Touré kent na ne fa, ñu xam ne ñi ñëpp ay bokk ay défaillant la, mais Pastef ñu ngi jug pour jàppale Sénégal. Avec ça nga bëgg a taxaw yow rek carrément Mimi Touré ku bon la, bëgg bàyyi ko gën. Loolu kenn du la ko nangul fii ci groupe bi. Bëgg bàyyi mënul gën Mimi Touré, mënut a yem ak moom. Bëgg bàyyi yow yaa gën a gis li muy def fii. Loolu yow tey jii boo ko amoon doom ji koy def, atan nga koo rey. Lii bëgg bàyyi nekk nii ba nga koy jiiñ Mimi Touré, boo amoon doom ji koy def, atan nga koo renti laa la wax. Transhumant boo xamante ni yow da ngay bàyyi ba lépp baax, ñu tànc la nga soog a def transhumant. Ay ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ñoo ñëpp dañoo am lu newoon, nekkoon ak Abdoulaye Wade, am lu ñu def ci réew mi, Macky Sall tànc leen ñu soog a dem. Mimi nag kenn tànc ko bi muy dem Pastef, kenn tànc ko. Waaw, loolu laa bëgg nga def ko sa bopp yow tamit ci politique, ci cadre politique foofu buñ fa waxee Mimi kenn tànc ko. Ñooñu ngay wax nag, ku xam seeni wax xam ne ay defe naan même Mimi Touré nii def na yëfi defe ah, mais man fi instant bi dama ko nangul li mu defoon, li mu def loolu, li mu def nii dama ko nangul, parce que xam na ne carrément Pastef mi bi mu fiy ñëw kenn tegalu ko benn condition, amul benn condition buñ ko tegal. Dafa gis ni ñii ñoo gën ci réew mu ñëw fekk si leen. Li mu passé nag yow boo ko mënta baal, ñun baal nañ ko ko. Défaillant yooyu nga xamante ne nag bi ñuy dem dañoo xam ne ñii carrément seen bopp kese la ñuy sàmm, ñu dem. Loolu moom kenn war leen koo baal. Voilà, yow tamit il faut nga déglu nit ñi, mais jël sa benn een rek di ko jiital ko. Yow li nga een, ni nga een Mimi Touré rek foofu ngay waxee, jéemoo xool acte yi mu def ba ñëw fekk si Pastef, te li nga koy toppe nii passé na bu yàgg. Waaw jow, loolu yow la rek, loolu moom bajaan yow la rek. Bu la gënalee Mimi Touré moom kooku yow la. Loolu moom amul lu muy wàññi Mimi Touré, amul lu muy wàññi Mimi Touré moom. Loolu moom saay.
Yow la rek, ñun suñu yoon newu ci loolu. Li ngay wax ni mënuñ cee am benn preuve. Te Mimi Touré moom ay milliards la lekk ci Sénégal. Génneel preuve yi. Ngay génne preuve yi ni milliards yi la lekk Sénégal, lii lañ ko dénkoon mu lekk. Voilà. Te man fi mu ne nii, fi may waxee sax ak fi ngay yóbbu débat bi, man sama yoon newul ci loolu noonu. Man fi may waxee, Mimi Touré, man gëm naa ne ci ak réer la nekkoon, gëm na ba gis dëgg, mu ñëw ànd ak dëgg. Man loolu laa gëm, mais pas question nga may bëgg a dugal ci def na lii wala def na laa. Man nag mënumaa d'accord koo xamante ni ci réer la nekkoon, kon ne di naafeq, di gonne waxi waxi dof. Te bëgg bàyyi ci loolu la ne. Bëgg bàyyi, ku ne xam na ne instant bi xam na ni dëgg gaa ngi nii, mais nanguwu cee àndu. Daa bëgg a dëgg dëgg gi teg ko fële, nga bëgg a yemale Mimi Touré ak bëgg bàyyi. Mimi Touré bu fekkee defoon na lu bon, mën naa ne loolu passé na, te instant yi génn na ca loola ba mu set. Milliards yooyu nga xam da koo lubal nag, fekkee da koo lubal, nañ ko ko topp mu fay ko waa Sénégal, ndax ab sàcc moom kenn du ko baal. Man de du ma baale sàcc man. Badiane, Mimi Touré mi ngay jaawale bëgg bàyyi bokkul. Mimi Touré mën nañoo wax ne sax ci njuumte la newoon, mais yow instant yi dëgg gi ñëpp ko gis. Ku ne xam na ni Pastef mooy dëgg gi tey. Yow mii tey jii nii faroo Pastef, àndoog Pastef, mais Pastef tey jii ku bëgg dëgg Sénégal xam ne dañ leen a tooñ. Mimi Touré mënoon naa nekk ci caaxaan, nekk ci naafeq, mais boo ñëwee ci xam ne lii nga nekkoon naafeq la, nga nangu ko. Après luy problème bi tey jii, Mimi Touré boo ko tegaloon loolu mun la carrément lii ba ma koy wax damaa juum, njuum te kay ñëpp koy def. Mais bëgg baay mii li mu nekkee ku ko xam, kan moo xam li mu nekkee? Yow mën ngaa défendre bëgg baay, yow mën ngaa défendre bëgg baay, même bu fekkee loolay Sénégal, lu ëpp ci Sénégal yi noonu la ñuy defee. Mais ku ci nekk li nga nekk mën nañ koo xam ne ñii ci ay caaxaan lañ nekk. Boo nekkee ci caaxaan, nekk ci digg caaxaan, boo demee bañ tegalal la caaxaan, da ngay xam ne carrément lii ba ma ciy nekk ci caaxaan laa ne, ci ay caaxaan la nekkoon. Mimi Touré buñ ko tegalaat tey ay vidéo am, lu ci ëpp ci ay caaxaan la newoon. Su fekkee li ngeen jàppe ci ay waxam ci ay caaxaan, loolu ay caaxaan. Waaye fii bi nii, fii mu teg tànkam nii, ku ne xam ne ni même bu fekkee boppam lay xeexal wala intérêt personnel lay xeexal, ku ne xam ne ni teel naa jóge ci Macky Sall ñëw jàppale Pastef. Te Pastef képp ku ko jàppale xam ne ni moom wuy jële Macky Sall nag. Loo bëgg yow, bëgg a comparer Mimi Touré ak bëgg baay, loolu du xalaat. Bëgg baay yëfi dof lay def, bëgg baay rancunier moo ne ci moom ba fi may waxee ak yow nii. Loolu du benn de. Yéen da ngeen am règlement de compte ak Mimi Touré, yéen waa PDS, ndax li mu doon def Karim Wade, li mu doon wax Karim Wade ak li mu doon def Karim, yéen ñëpp ci ngeen ko jéppee nii. Mais Mimi Touré li mu doon wax mën nañ ni sax maanaam booba mi ngi politique ak Ousmane Sonko, di xëcc jëmale ci kanam Ousmane Sonko, xëcc jëmale ci boppam. Donte ay caaxaan nañ ci woon kay, nanguluñ ko loolu, nanguluñ ko caaxaan yooyu, mais ba tey mook bëgg baay bokkuñu sax, xaaju ñoo bokk. Yéen moom Mimi Touré dara ngeen waxul ci moom, yéen waa PDS, ndax lim leen doon def. Waaye di leen comparer lu bokk, di leen comparer lu bokk. Man défendre ma Mimi Touré de, mais Mimi Touré ci ay caaxaan yi métti la nekkoon, mais instant reconnaître na ci ay caaxaan la nekk. Bëgg baay nag ba léegi reconnaître ni ci ay caaxaan la nekk. Foo ko fekk mi ngi naan maa xam li tax ma teel a génn, maa xam li tax ma teel a génn. Day fen. Bëgg baay day fen. Bëgg baay moo gën a xam ni li tax mu teel a génn du dara lu dul da caa gisul intérêt yi boppam kese. Voilà.